Jasbul Xuloob. Lii téere la boo xam ne day ñoddi xol ya. Li alaamil xuyoob, ñu jëm ca Yàlla ma nga xam ne moo xam lépp lu fàddu, maanaam lépp lees xamul Yàllaa ko xam. Muy téereb Sëriñ Tuuba ba mu bind di ca tagg Rasuulullaahi. Képp kuy jàng téere bi dina ñoddi sab xol jëme ca Yàlla ma xam lu kenn xamul. Fii la tàmbalee. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci Yàlla. Arrahmaani, kay aji xiiwal ci àddina ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm, ak ña ko dul jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm. Arrahiimi, te nara xeewal ca àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant di ko gërëm, yal nan ca Yàlla boole. Sëriñ Tuuba nee na: alhamdu ak cant lil xaqi ñeel na Yàlla may aji dëgg, almubiin kay aji fës kay aji leer. Man Yàlla mi nga xam ne kaw na hoo nekkam ga yabiin bir na, maanaam leer na naññ liya ñeel ma man Sëriñ Tuuba. Mu mel ni dañ ko ne foo teg wax jooju, mu ne alal kitaabil mustabiin, ci téereb alxuraan bii nga xam ne leer na naññ tey leeral diggante asamaan ak suuf. Maha jamihi nihami, ak mbooleem xéewal yi Yàlla sàkk te wàcce ko ci àddina, jaamam ñi di ko jariñoo. Looloo tax man Sëriñ Tuuba ma gëm ne Yàlla am na. Ahmadu rabbiya, maa ngi sant sama borom man Sëriñ Tuuba, al azim kay aji màgg, hamdan cant goo xam ne kasiiran bari na lool, laa yarim cant gudul dog du jeex mukk. Musalliyan may ñaan teraanga ak jàmm alal karim, sunu borom wàcce ko ca ku tedd ka, kooke di rasulillahi mi nga xam ne xaadal wara mooy ommat mbindaafon yi lil munhimi, jëme leen ca aji xéewale ja di Yàlla. Askuru, maa ngi sant man Sëriñ Tuuba sal arsi, Yàlla miy borom aras, almajid, aras may aji tedd, maa ngi sant Yàlla mi ko moom tey borom xarala ga. Sukkuran cant goo xam ne yu laqi day dajeek, maanaam day dolliku di dajeek masiid ndollent, waxtu wu ne sant gi may sant Yàlla day gën a dolleeku. Musalliman may ommatu di ñaan Yàlla dolli musalam ga alal wahid ca kenn ko kaweka daraja ga muy rasulullahi. Cant googu nag maa ngi koy jëfal sunu boroom bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay kàddu. Sàkkartuwoo sant naa ko moom sunu boroom is ngir xazani daf ma jagleel man Sëriñ Tuuba bi xidmatil maahi, may liggéeyal aji far jëkkeefar di rasulillahi assani kay aji kowe ja daraja. Sant naa ko ci loolu moom sunu boroom. Sant naa ko ci def gim ma def man Sëriñ Tuuba saa xidmatin may aji liggéeyal rasulillahi fil alani, ci lu feeñ ne fang ba ñépp xam ko ci man. Teloo ñeel na ko wa fakka te teggi na moom Yàlla wala may saak mitit tey teggi na sab jéng. Kon Yàlla ci darajaay rasulillah yi teggi na sama jéng, teggi na samay mitit. Loo ñeel na ko xitaab yi samay wax ak samay jëf.
Daahiya teyit maa ngi koy ñaan moom Yàlla. Maadiya may aji wéy man Sëriñ Tuuba bi ma ca la nga xam ne yuhibu moom sopp na ko. Te Yàlla moomu waxaadali ommatal na ma axraadiya la ma gën a bëgg. Zaadan mu defal ma ca bi yóbbal nag li daalil karami, yóbbu ma ca kërëg teraanga ga muy ajjana. Yàlla defal na ma loolu muy la ma gën a bëgg muy yonent bi, ma di ko liggéeyal, defal ma yóbbal ba faw, yóbbal ba ma ànd ak moom ba ca kër gu tedd ga, li daaril karami, ba ca kërëg teraanga ja muy ajjana. Yàlla na ci Yàlla boole. Yaa rabbana, yow mi tax ees di julli suba, yow sunu boroom. Yaa rabbana, yow mi tax ees di julli tisbaar, yow sunu boroom. Yaa rabbana, yow mi tax ees di julli tàkkusaan, yow sunu boroom. Yaa rabbana, yow mi tax ees di julli timis, yow sunu boroom. Yaa rabbana, yow mi tax ees di julli gee, yow sunu boroom. Askur, yal na nga gërëm sëx yanaa sunuy jëf bil muntaqa ci darajaay ku ñu tànn ka, al muhtarami tey ku ñu wormaal. Lil Mustafa ñeel na ku ñu tànn ka di rasulillahi, allazi la nga xam ne tuuraam mboole seem muy mboole mbindeef ya dañ ko doon sàkku, ñoom ñépp lañu doon sàkku, Yàlla jox na ko rasulillahi. Rumtu man Sëriñ Tuubaa maa ngay sàkku minal mukarami ci Yàlla may aji tedd salaatun ay xéewalam wasalaam ak musalam loxoo mu gën koo jëmale ci rasulillahi. Te it maa ngi ñaan Yàlla moomee mu boole ca defal ma maam ci deehi ma ànd ak di tagg rasulillahi kullahaam ci mépp at mu nekk. Salli, yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom. Allah manin jaxal ca ka nga xam ne defees na ko te yow yaa ko ko def. Xutbal wujjoodi mu nekk ca njobbaxtalaf ca njobbaxtalu tànneef ya. Rasulullah yi moom nga teg mu nekk ca njobbaxtalu nekkteef yépp, mu tim ñépp. Kowe googa nag yaa ngi ko ko defal inaxal waxtu wa mu wàccee. Kon yal na ko dolli teraanga ak jàmm. Wa alihi te eggale ko ca ñoñam muy bokkam ya ko toppoon te gëm ko. Sawini xal ñay woroomi may. Wa sahbi ak i saxaabaam. Wa karrimi te nga dolli ko teral. Salli, yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom. Allah man ca ka nga xam ne joxilaa defees na ko xayra nabi muy ngën ji yonent. Fudilaa te gënalees ko. Te gën googee mu gën yonent ya ba mu koy nekk. Ina aboona waxtu woowa sunu baay Aadama an jadala defees na ko fi tiinihi mu nekk ca jëmmi ban ak suuf. Wa hazimi mu nekk ci tëraay booba doon jëmmi ban ak suuf, Yàlla noppeegut ca jëmmam ja. Waxtu woowee ma ngay màggal rasulillahi, wa hazimi ma ngay màggal rasulillahi ci jamono jooja. Te baay Aadama kat jëmm yépp moo ci gën a mag. Ab guddaayam mat na 6 étage, ab yaatuwaayam mat na 9 meetar. Jëmm ju rëy la moom sunu maam Aadama. Waaye ba ko Yàlla yi tën te noppeegut mu nekk diggante ban ak suuf tooy xëpp, leeri rasulillahi ma ngay lerax ci jëmmam ja, muy màgg rasulillahi foofee ca tëraayam ba. Wasalliman, yal na nga dollee musal, yaa rabbi yaa yow sunu boroom.
Ala xitaamil anbiya yi, ci yonent bii nga xam ne mooy rasulillahi, tey aji mottali mbooleem ñañu solo. Wal mursaliina, tey aji mottali mbooleem ñañu yónni. Al asfiya, kadi tànneef. Imaamina, kooku nga xam ne mooy sunu njiit. Al muazzami, tey sunu njiit lu màgg loolu. Wasalli, yal na nga dolli teraanga ak jàmm. Yaa saa nixmati, yow mi boroom xéewal yi di Yàlla. Allah rasuli rahmati, ci yonenteeb yërmande boobu. Mixlaaxi baabi niqmati, kooku nga xam ne tëj nga mboolem bunti mbugal ya ci darajaam. Sababi kulli nasami, kooki nga xam ne ci darajaam nga sababe mboolem wépp askan, ci darajaam nga ko binde. Wasalliman, yal na nga dolli. Yaa samadi, yow Yàlla mi aji jubluwaay bay aajo. Allah nabi, ci kii nga xam ne mooy ku ñu solooki. Muhammadin, tey Muhammad, yal na nga ko dolli musal. Wa alihi, te eggale ko ca ñoñam, muy bokkam ya ko toppoon ca gëm ko. Wal hummadi, tey ku ñu sant. Wa kun, yal na nga def yow Yàlla. Lisi man Sëriñ Tuubaa may boroom ak tarasumi, di xancu jikkoy rasulillahi te fas yéene koo toppandoo, man Sëriñ Tuubaa.